Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëfati Sëriñ Saalihu. Sëriñ Cheikh Mbacké, yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Liggéey bii ngay liggéeyal sa wayjur wi, yàlla na nga ci am ngërëmam tan ànd koog yow ci barkeb Cheikh Saalih. Moo mel ne ndigal dafa jógati jóge ci Sëriñ Cheikh tam bëgg noo dimbaleeti rek ci liggéeyub Sëriñ Touba bii nga xam ne moom la yor, te jëwriñ ji nga xam ne moo ci sunu buntu di Sëriñ Souhaïbou Ndoye mii, Sëriñ Cheikh Aliou Sall, Sëriñ Abdou Ndiaye ca Ndakaaru, sëñ ba Jenn ca Njaareem, Sëriñ Cheikh Jenn. Liggéey bi nag dafa mel ne Sëriñ Cheikh lim ñu ci bëggal moo di booloo, waaye du mbooloo. Booloo googu nag nanu xam ne képp koo xam ne jëflante nga ak Sëriñ Saliou, donte seen saala yaa nga xam ne yaa nga ci biir, waaye ña ci jëkk nag mooy ñi nga xam ne dañoo jonjoo woon ak moom tam yaral leen boppam. Loolu kon soññe bi ci ñoom lay tàmbalee. Kon ñu yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moom lañ jiital ci liggéey boobu yi, donte magu ci nun ñu yoroon nañu ko, waaye moom lañ jiital sunu kanam ndax moo nu ëpp jot, moo nu ëpp yitte. Kon liggéey boobu yi nga xam ne jawal si nañ ci muy 21 décembre, ñi ngi ciy tàmbalee mooy seex si nga xam ne tey jii kenn ku nekk tomb boo am wala ñu lay summili daal lu mu mën di doon, Sëriñ Bamba tax. Sëriñ Bamba moomee nag Sëriñ Saliou rek moo dox suñu digganteeg moom, te ku jamonoonteeg moom rek am nga ci lu wér loo xam ne faneen fu dul foofu mënoo ko fa amee. Kon nan ko bàyyi xel, rawatina nit ñi nga xam ne danoo bokk ci Sëriñ Touba wala bokk sunuy maam ak sunuy baay àndoon ak sëriñ bi, muy kër Cheikh Ibrahima Fall, kër Cheikh Ibrahima Sarr, kër Cheikh Issa Dieng, kër sëñ Mat Diouf Lambaye, ila axiri ila axiri. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Mboolem ñi nga xam ne nag danoo bokk ak ñoom kër gi te tàmbalee ko Serigne Sidi Sarr mii xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, noo ngi koy woo ci bis bi. Léegi lañ jógee fa moom di ca woo Serigne Khalil Sarr ci ndigal limit la ñu egsee, mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Serigne Sarr. Nam ko daan defee Serigne Souhaïbou bu nee na noonu rek la ko fas yéenee defee, dana ànd ak mbooloo mépp, ànd ak nun liggéey ba ba keroog ñu cay noppi, insha allahu rabbi. Di woo Serigne Maam Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Fallou Sarr, Serigne Bassirou Sarr mi xalifa Serigne Mor Diarra Sarr mi caatum Cheikh Ibra Sarr. Di woo mbooleem seex si nga xam ne bokk nañ ci liggéey bi te bokk koog noonu te dañu ci soññ nag, nga xam ne noonu seenu surga rek la no ci. Di woo itam waa Gosaas, yéen nag am ngeen ak soppiku ndax xel lagan dafa bokk ci liggéey bi, kon yéen jëm si leen lagan. Buñ noppee yéen ñi nga xam ne yéenay jëwri ni liggéey ba it danañ leen booleeg ñooñee ngeen fekk si leen foofee, jërul ngeen ñuy fekk si ndax lépp lenn la, lépp fenn la. Di ca woo itam ñi nga xam ne naka jekk dañ daan bàbbu ko foofu ñëw itam, muy waa dëkk ba ca séeréer sa, ñoom it dana leen soññi sama xele fattu. Waa Touba Refane, Sëriñ Mañaaw Jonn, noo ngi lay soññ bu baax yow xel ko bëgg a jëm si. Jàmbaar la lool Sëriñ Souhaïbou, ku am yitte ci liggéey bi la te yàgg koo soññee. Du mboolem waa Mox-Mox, waa Thiès, waa Kaolack, waa Njaareem, ci yéen ñi nga xamante ne ma leen ko waxee woon ci ñu aju ca noonu, na ngeen aju ca sëñ Cheikh Jenn moomee, ndax booloo gi leen soxla waaye soxla wuñ tàqalikoo gi. Su ko defee liggéey bépp rek Sëriñ Souhaïbou nañ ca bokk ànd dem te ànd ca ngërëmul sëriñ bi. Yañ ca soxla nag nan ko bàyyi xel, muy bàcc. Bàcc nag fourchette ab rado da koy am, dañuy soxla fourchette, dañuy soxlay saako. Ku am ay saako ak loo ca mën a mandil, nañ ñu timit ci yéeyum gerte me, nañ ñu tiñ ci yéeyum gerte me. Ab barab boo fay dem te dafa sàkku, da ngay am ci loo xam ne da nga koy moytu, donte sëñ bi mën nañu koo baal, nan ko moytu noonu, ndax Sëriñ Saliou mi ñu àndal daan ko liggéeyal képp, sëñ bi xolli ci yéey sax da ko daan tuub, te yaakaar naa ne moo nu gën a bëgg lu baax, moo nu ko gën a xam, moo nu ko gën a jege. Kon nag woote baa ngoog noo ngoog, incha allahu rabbi nañ fa fanee nag jàmm ca 21 décembre ba, te seenug defar nag ña ca doon sunug yàq. Liggéey bi nañ ko sellal te bañ koo yàkkamti. Am nañ fa 3 fan ak am nañ fa 2 fan ak am nañ fa 10 fan, bu mu nu yitteel, sell gi nañu ca yitteel. Man fu ñu weesu, fu mu mën doon nañ fa mën a xalonk. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante ne dañuy toppaat ci ginnaaw ñi doon jëri wala ñu doon for naaf yi di foraat naaf yi ba mën caa génn loo xamante ne daa nekk naaf bu nekk dañ cey génn lu jege 5 kilo ba jëm 10. Loola nag du sellal, du rafetal, nañ ko teelu bañ koo yàkkamti. Jebbet jebbet lañ ca soxla. Ñi nga xamante ne dañuy ñëwee seenu xër te xamuñu liggéey bi, nañ xool ñi nga xamante ne xam nañ ko, ñu topp ci seen ginnaaw te bañ a yàkkamti. Yàlla noonu sama borom boole dimbale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu sunu jëwriñ yi.
Nee na mi ngi nuyu sunu jëwriñ yi.
Sëriñ Souhaïbou.
Ci njiital Sëriñ Souhaïbou.
Ak mbokk yi teew yëpp.
Ak mbokk yi fi teew yëpp.
Ak ñi fi teew itam.
Ak ñi fi teew itam.
Woote moom daanaka ñëpp woote benn woote la.
Nee na woote bi moom benn woote rek la.
Wax jenn wax la.
Wax ji jenn wax la.
Waaye nag daan noo doolee sant Yàlla bu baax ak Sëñ Saliou.
Waaye nee na ñu ngi doole sant Yàlla bu baax ak Serigne Saliou.
Ñi nga xam ne boole na ci mbirum liggéey bii.
Moom mi nga xam ne moo ñu boole ci liggéey bi.
Ndax fekk liggéey ba gën a kawe.
Ndax fekk liggéey bi gën a kawe.
Mu boole la ca.
Mu boole la ca.
Ndimbal la.
Ndimbal la.
Ndax ñi yéen da ngeen liggéey Yàlla ba am ngërëm.
Nee na da ngeen a liggéeyal Yàlla ba am ngërëm.
Ngërëm loolu ñu bëgg ñu koy di yeesal saa su ne.
Nee na ngërëm loolu ñu bëgg ko yeesalaat saa su ne.
Di ko dolli saa su ne.
Di ko dolli saa su ne.
Tax ñu jox leen liggéey bii.
Ba tax ñu jox ñu liggéey bi.
Liggéey bi ñu am sañ-sañ ngeen mën ne dugal ci biir.
Nee na ngeen am sañ-sañu mën ñu dugal ci biir.
Ban dugg ci biir.
Bañ dugg ci biir.
Loolu ak cant la.
Nee na loolu ak cant la.
Ñun daal li ñu njëkk a def.
Nee na li ñuy njëkk a def.
Ñu ñaan sëñ Cheikh moom sëñ Saliou.
Nee na ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh moom sëñ Saliou.
Ñaanal mboolem taalibe yi.
Ñaanal mboolem taalibe yi.
Taalibe yi.
Taalibe yi.
Sa borom yokk leen.
Sama borom yokk leen.
Fan nu gudd.
May leen fan nu gudd.
Ak wér.
Ak wér.
Li sëñ Cheikh bi yéene ci ñoom.
Li sëñ bi yéene ci yéen.
Lépp yegg.
Lépp àgg.
Ba yees.
Ba yees.
Dëgër.
Ba dëgër.
Këng.
Këng.
Ba dara ba lu mu bëgg a def Sëñ Tuubaa dana ko def.
Ba lépp luñ bëgg a defal Serigne Touba defal ko ko.
Ngërëm loolu ngeen amoon.
Nee na ngërëm loolu ngeen amoon.
Moom lañ faxas.
Moom lañuy faxas.
Bëgg mu set wecc.
Bëgg mu set wicc.
Dara bañ ko tilimal.
Dara bañ ko tilimal.
Kon nag noo ngi dugg seen biir.
Nee na kon nag mi ngi dugg ci sunu biir.
Lu ngeen wax.
Nee na lu ñu wax.
Lan wax.
Lañ wax.
Lu ngeen waxut.
Lu mu waxul.
Waxuñu ko.
Waxuñu ko.
Man nag li may jiite.
Nee na li muy jiite.
Daayira Maam Fat Jaxate bi.
Daayira Soxna Fat Jaxate la jiite.
Jaalibatul Maraaxib.
Day Jaalibatu Maraaxib.
Ay soxna.
Ay soxna.
Ak góor.
Ak i góor.
Ñoom Pastef.
Ñoo am Pastef.
Ñoom laa jiite.
Nee na moom la jiite.
Ànd ak sëñ Noor Diop.
Ànd ak sëñ Nooru Diop.
Moom ànd ak sëñ Saliou Nger.
Ànd ak sëñ Saliou Nger.
Ak Mbay Badiane.
Ak sëriñ Mbay Badiane.
Ca Lambaay.
Ca Lambaay.
Ak mboolem ñi dëkk bi yëpp.
Ak mboolem dëkk bépp rek.
Ak samay am di jàmm.
Ne ak andi jàmmam.
Samay xarit.
Ak xaritam.
Samay bokk taalibe.
Ak i mbokki taalibeem.
Maa ngi woo ñëpp.
Nee na mi ngi woo ñëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwut kenn.
Fas yéene dem.
Fas yéene dem.
Déglu ndigal.
Ci topp ndigal.
Nekk seen gannaaw.
Topp seen ginnaaw.
Lu ngeen wax.
Lu ngeen wax.
Wax ko.
Moom la wax.
Lu ngeen def.
Lu ngeen def.
Def ko.
Mu def ko.
Du fi jóg mukk.
Nee na ci du fi jug mukk.
Amuñu ngërëm.
Nee na ci amuñu ngërëmam. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloog nun, ñu ngi leen di siyaare ci barab bii nga xam ne moo di kër Serigne Saliou. Ginnaaw bu nu santee sunu borom nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba, tey ñaanal bu baax Cheikh Saliou Mbacke, di ko sant, di ñaan itam Serigne Cheikh Mbacke, sunu borom yàggal ko fi lool, sàmm ko, may ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu ànd ak ay rakkam def ko ni ñu ko yéenee, bi barakati Cheikh al Khadim. Ni ko sama kilifa yu baax yi waxee rek, noonu laa ciy jaaraatee. Liggéeyub Serigne Touba la boo xam ne mi ngi ko donde ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dond loo ko Serigne Saliou, muy ak tarbiya, di ak defar, di ak yéwénal, muy dox ba egsi ci loxoy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Mu tànn donga yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Saliou ci liggéeyub Serigne Touba boobee, santaat leen waxtu wu liggéey bi tollee fii ñu dem eggale ko ko ci tool ya, muy am mbàddle. Ren ji nag jàpp nañ ko ajjuma 21 fan ci weeru décembre bii. Loolee moo ñu dajale fii, ñu di ci woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci woo murit yëpp, di xam ne mbooloo mii teew mooy mbooloo mi nga xam ne bu ñu jógee ñi ngi war a dem Daaru Salaam ca Xelkom ak Lagan, muy ñaari daara yi nga xam ne nun ñu féete Touba moom la ñu sant. Ni ko kilifa yi waxee nag, mbooloo yooyu rek ñoo fa jëm. Leneen li ñu ciy dolli ci ak leeral rek mooy wane ne fii la départ bi di bunu kër Sëñ Saliou. Képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi wala li wër dëkk bi te bëgg a dem bu àjjuma, mën ngaa ñëw ci buntu kër Serigne Saliou gi jàkkaarloog jumaa ji, mooy départ bi. Wala nga woote ci numéro Serigne Samba Diaw, 77 450 22 82. Boo ko defee Tigo mën nga koo jot, boo ko defee Orange mën nga koo jot. Bu Yàlla dogalee itam ñu dem ci tool yi ak jàmm, nañ xam ne Serigne Sidi Souare mooy jëwriñu tool yi. Fa ñu war a xëy ak fa ñu war a wàcceeg la ñu war a def lépp, moom lañ cay déglu. Fu mu ñu jaarloo ñun ñëpp ñu ba maase fa jaar, ndax loolu mooy nosub liggéey bi, mooy yéwénal liggéey bi. Ni ko Serigne Souhaïbou Sarr waxee itam, dem liggéeyal Yàlla rek moo ñu yóbbu. Kon bu ñu xasee ba egg te xam ne fan yi gën a néew suñu àdduna lañ fay am, soxlaatul ñuy yàkkamti. La am solo rek mooy tool yi na set, mel ni ko sëriñ bi bëggee. Mel ni itam kenn ku ne boo bayoon sab tool na nga koy toppatoo, setal ko ba doo fa bàyyi genn goñ wala genn benn doomu gerte. Nañ xam ne toolu Sëriñ Tuubaa yiñ jëm moo gën a yey ci loolu. Te itam sëriñ bi soxlawul liggéey bu gaaw, ndax liggéey bu baax rek la soxla, te fay gañ cay séntu itam ci liggéey bu baax ba la nekk. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te képp kuy dem itam nga xam ne jumtuwaay yay gaawal liggéey bi nga bañ koo fàtte, lu mel ne radu, lu mel ne fourchette, lu mel ne ay saako yu ñuy roñe gerte, lu mel ne parla. Ñi nga xam ne itam tudd nañ leen fi.
Te soxla ci ñoom ay oto wala gasoil, ñoom tam ñi ngi feddali loolu. Te loolu ñi ngi ciy jiital Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Dame Atta, di ko ci woo baax, ndax xam nañ ni mel ci kër gi ak ni mu jàmbaaree ci liggéeyal Serigne Touba. Bu ko defee itam, li ñuy jeexale mooy di wax ne ren jii de Serigne Cheikh moom ci boppam dafa am yéene yi bu liggéey bi eggee mu ñëwal boppam yeewe mbooloo mi. Am na yéene ji lool, mi ngi koy ñaan tey sàkku ñu ñaanal ko ko ci sunu borom woyofal yaram wi, dolli ko kàttan ba mu mën a ñëw jonjoog ñin ñi. Ndax dafa wax ne saa bu ñu yebalee Xelkom ñu dem, fu ngeen ko mën a dégg ne ma nga fa jëmm ma fa nekk, waaye xolam mi ngi ci biir mbooloo mi, ndax la ñu yéene di liggéey rek moom la yéene. Kon nag bu sañoon bu dara desut lu dul taxaw ak mbooloo mi yeewi leen, bu sañoon ngeen ñaanal ko mu man ko. Nee na nag man googoo la koy gën a yombal mooy dalug mbooloo mi ak seenu tekkaaral ba mu mën a ñëw dugg ci seen biir, wax ak ñoom li muy mën a wax delluwaat. Ndax mbooloo moo xam ne ay junniy junni lañ, bu kenn ku ne bëggee rëg-rëgi, bëgg koo xool wala nga bëgg koo laal, loolee nee na loolu munta ànd ak mu mën a ñëw di yeewee, te loolu rek la bëgg. Kon nag li mu bëgg mooy bu ñu Yàlla dogalee liggéey bi xëy egg, bis bu mu mën a doon ca bëccëg ba sëriñ bi dina ñëw yeewee. Su fekkente ne nag dafa guddi, yeewee guddi moom xàmmee su ko, bu boobaa bis bu mu mën a doon dañuy fanaan, bu ñu xëyee mu fekk suñu Daaru Sakkoor. Daaru Sakkoor googu la ñuy defee yeewee bi. Bu boobaa nag la ca gën mooy mbooloo yëpp maase mel ne ner mel nag basang, sëriñ bi mën a ñëw toog suñu kanam ba li nga xam ne moom la ñu yéene ci xool ko, mu xool ñu, mu ñaanal ñu delluwaat ci yitte àdduna yi ñu mën ko. Kon ñu ngi ciy soññi ñëpp di ñaan Yàlla suñu borom eggale ñu ci te jàppandal ñu lépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kàddu yooyu ngeen dégg mooy kàddu yi nga xam ne moo jóg jëm ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Xelcom bi. Kon nag neen ko dégg noonu rek, fu waaye mën nekk na ko waajal bu baax a baax a baax ci bépp waajtaay boo xam ne moo war a jëm ci liggéey bi rek, ndax kenn ku ne xam na ni liggéey bi moom la fa war bari na, ay saaku yu baree bari bëgg nañ ko fa, bëgg nañ radu yi itam macha Allah na doy sëkk, fourchette na doy sëkk. Waaye nag ñu ngi gën a joylaat suñu kàddu di ko jëmale ci mboolem ñi nga xam ne jëriñu woon nañ leen, muy transporteurs yi, ñu jàpp nañ ci oto yoo xam ne ñooy roñ gerte gi, roñ ngooñ mi, ndax loolu moom bokk nañ ci li nga xam ne bokk nañu li ñu fay gën di yàggal. Kon nag ñu ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu am kàttan ba suñu borom may leen ci, nañ ñu jàppale luñ mën rek ci àll ñu ci oto yooyu ngir ñu mën koo yóbbu ci liggéey ba. Kon ni ko suñu soñ bi waxee itam, mboolem départ yi nga xam ne ñoo am Tuubaa mooy fii buntu kër Sëriñ Saaliw. Fii nag bu ñu fi dee départ ci waxtu ajjuma ji mu doon nag, war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax bis bi, waaye war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax kër gi ci yar ak teggin ci yoon wi, ak mboolem bu jaar ci yoon itam ñu bàyyi xel bu baax a baax mboolem takk der yi nga xam ne ñooy nekk yoon bu ñu arrêté ñu bàyyi chauffeur bi rek ak ki nga xam ne moom la àndal, ñu waxtaan ak ñoom ci njëkk ak tey, dinañu bàyyi ñu jàll, kenn bañ cee xët-xët, kenn bañ cee wax dara, ndax loolu mooy li ñu jàngal. Kon nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.